Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, tey la àllarba, nuy jéggulu ci àllarba ji paase, gàllankoor bi tax manuma woon a ñëw, waaye du dara, jàmm rekk la nag. Kon tey àllarba di 20 septembre, 20 décembre 1917, ci émission cosaan nu ngi waxtaan ak yéen ci juróom-ñaari émission, di leen wax ni ku ci ku am loo xam ne daf moo ko bëgg a wax wala mu bëgg a jokkonteeg man, ñetti numéro yi ñoo fi ne. Tey bala may commencer émission bi, dafa am ñaari doomi sëriñ yoo xam ne dama leen di sargal, parce que booy wax ci dara léegi mu mat 2 at, toog ba ci nga gis ay voix autorisées yoo xam ne ñoom dañ koy wax, ñu leen di gën a déglu. Kon doon amul dara looy def lu dul sante ko Yàlla rek. Bi jëkk mooy Sëriñ Alioune Sy, nu tàmm koo wax Badou Kandji, doomi Sëriñ Abdullah. Gis naa mu def benn émission di wax dëgg yoo xam ne loolu la ñuy xaar ci ñoom, parce que bi nga xamee ni Kéba Mbaye wax na les Sénégalais sont fatigués, ca temps ba fa Senghor jógee la, te Senghor a ngi fi jógee 1980, mu ngi bëgg a yàgg. Abdou Diouf ñëw nu ni les Sénégalais sont fatigués, Abdoulaye Wade les Sénégalais sont fatigués. Fii nu toll moom les Sénégalais sont morts. Kon bu fekkee ne dafa wëlbatiku sol mbubbum kilifaam, mbubbum doome ñu nuy wormaal, di wax dëgg yi nga xam ne moom lay wax ci émission boobu, manuma lu dul tàllal ko sama loxo. Yàlla na la fi Yàlla bàyyee te barkeel la. Ki ci des di sëñ Thierno Mbàkke, moom itam damay tàllal sama loxo, parce que dëgg yi muy wax jëmale ko fa mu ko war a jëmale ci autorisé, te loo xam ne kenn ñemewu ko wax mu koy wax. Yal na leen Yàlla sargal, yal na leen Yàlla, yéen ñooñu nga xam ne yéen a ngi léegi teg seen tànk fi seen maam nekkoon di bëreek lu warul a nekk, yal na leen Yàlla fay. Bu loolu paasee nag, nu dellu si ci suñu émission. La dernière fois da leen ni ngeen teg seen baaraam ci julli la ñuy ñëw, parce que julli gi bu leeree rek dina tarixa yi léegi nu leer. Waaye bala nuy laal julli gi, fàttali leen rek ni Yàlla rek a fi nekk, muy ahad bi. Ahad mooy benn. Nu ne la kii waxtaan moom la nu waxtaane suñ 50 émission moo, parce que moom la nu defari nit ki. Nga toftale leen benn ba 13, mu jox la 91, jox la kàllaam wax, jox la Maalik buur, jox la malaaka arme bi Yàllay liggéeye. Yooyu yëpp ci 91 bi la taxaw. Kon kàllaamal xaddim bi nuy wax fii la taxaw. Nuy la waaye 91 boobu nuy la bi ko Yàlla di wàcce Mooy manifestation bi mu koy wàcce, daf ko wàcce ci anam bii, mooy la création 45 ak 46. Waxtaan moom waxtaan nañ ci lu yàgg-yàgg, duma ci étendre. Nii la ko wàccee, waaye nii la ko binde. Aadama bii nu ngi ko bindee ci ndox. Kon da ngay gis ni aadama dañ ko dugal ci li may wax conteneur bi muy 91. Nu bi ndox mi nga xam ne moom lañ ko bindee, dañu ko jël boole ko dund gi muy 91. Kon da ngay gis ni 91 mooy ndox mi dund. Waaye li may wax coupé décalé, ba nga xamee ni dafa war a dellu si, parce que moom dafa wàcce pour mu dellu si, day dellu see ci 47, 47 ak 45. Kii mooy ki taxaw ci jal bi. Kon nga gis ni ñett yii yépp benn anam bi rekk la. Kon ahad bi rekk a fi ne, moom la nu wàcce, moom la nu defare, moom mooy dellu. Yonent bi daf daan wax ni man ak prophète yi nga xam ne ñoo ma jiitu yépp waxuñu leneen lu dul laa ilaha illallah. Nu ne laa ilaha illallah, nu ne mooy nangu bi nga xam ne moom la ab jaam mën a nangul ki nga xam ne mooy boroomam. Nu ne laa ilaha illallah bii da ngay xool ni dañ ko tënk ci lii ma waxoon yépp, lii ñett yépp, parce que boo nee laa ilaha illallah mu jox la 166, jox la fayakun. Kon bu Yàlla ne daf ni na nekk li nekk, li nekk mooy fayakun, mooy 166. Nu tëgg laa ilaha illallah bi ci li nekk. Bi nu wëlbati ko tëgg ko ci li nekk, nga gis ni nga bastu ko léegi, jël esprit ba laa ilaha illallah mu jox la 1037, jox la station wu Adama 45 bii day dugg ci quatrième dimension. Nga dem ca xel ma ci position abajada ba mu jox la 75, jox la abdu jaam bi. Kon da ngay gis ni théorie alxuraan yépp ci ñett yi rek la taxaw. Nu synthétiser ko muy laa ilaha illallah. Yonent bi man Seyduna Muhammad ak yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu yépp ba ca Aadama, amul keneen ku waxul, ku wax leneen lu dul laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah rek a fi nekk. Kon mooy ahad bi, laa ilaha illallah mooy li nuy wàcce, laa ilaha illallah mooy li nekk, laa ilaha illallah mooy liy dellu. Kon bu fekkee ne du ñu jël laa ilaha illallah ni mu taxawee, nga jël ko muy 166, nga jël 166 bi yokk ci 1035 bi, yokk ci 76 bi, nga xam ni kon da nga koy jëmmal mu taxaw ci ñetti dimension, day nekk 1277, jox la zaati maymatun, maymanatun. Zaati maymanatun mooy cosaanu laafu ndeyjoor ba. Parce que bu fekkee ne li may defar ci ñaari laaf lay dowe la, dafay am laafu ndeyjoor ak laafu càmmooñ, wala côté ndeyjoor ak côté càmmooñ. Côté ndeyjoor ba ci la laa ilaha illallah di dowe. Nga gis ni kon mooy jàpp lan rasulullahi uswatun hasana. Waaw, bu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, dañuy désigner nit, waaye rasulullahi uswatun hasana boo ko jëlee moo jëmmal laa ilaha illallah. Kon fii dama leen di wax ni kon ndox mii nga xam ne moom la nu mujj a wax ci émission bële, dama la moom la nu coupé décalé. Nan lañ ko defee? Dañu jël ndox mi yokk ci yeneen ñaar, mais ñaar mooy rasulullah, mu nekk deret. Deret la ñuy wax dammu.
Mooy ndox. Xam nga, Yàlla bi mu bindee ndox la bind pour mu dowal àddina. Sunu planète bii fi nekk, ndox moo ko dowal. Ndox la nu binde, ndoxay tax gàncax gi sax, ndox la nit ñi naan, la mala yi naan. Waaye comme li nu bind yépp ndox bi di ko dowal, dañ ko synthétiser muy nit. Nit ki li koy dowal ndox la, waaye ndox mu nu yokk ay affaire. Loolu nu ci yokk nag moo ko xongal, nu tudde ko deret. Nga gis ni kon boo nee damm muy le sang, mu jox la 44. Nu def ko ni nu ko doon def. Boo ko bëggee jëmmal 44 bi, da ngay gis ni da ngay jël 44 nga bastu ko daal miim, mu jox la 125. Nga ne daal 4 miim 13, mu jox la 17. Nga def somme bu jox, mu jox la 186, jox la xàqu maj maj wala maj aj ma aj ha, maanaam aj ma mooy dëgg guy nelaw. Parce que loolu la Yàlla def ci nit, dëgg goo xam ne mu ngi ci sa biir di nelaw, te nun la nga yee ko. Parce que dafa am loo xam ne li Yàlla def ci nit ki, deret ji dëgg guy nelaw a ci nekk, waaye ruu gi it dëgg guy nelaw a nekk ci biir. Nu ne lan nan koy yee? Damay bañ a continuer di tardé, te tey dama bëgg a waxtaan ak yéen. Ma dañuy tëb coupé décalé bi ni ko defee, ñëw ci julli, parce que mooy émission bi. Ba ma ko commencé ak léegi, def naa ci ñaari émission yoo xam ne waxuma ci julli. Dama doon naat nit ñi rek pour mën ñu mën noo dégg. Di leen wax ni julli mooy li nga xam ne moom la yonent bi indi mu bees ci diine islaam. Parce que diine islam, buñ la nee ma nga commencé ci yont Yàlla Ibrahima, dañ la ne bu fekkoon ni bàyyi defoon nañu, doon nañ julli it ci yoon wi, réer na ba kenn dootu ko def. Yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delloosi ko. Luy julli? Nu ni la ay geste yooyu def la ak wax jooy wax. Waaye dangay xool ni àddina bi yépp dañu jël diine islaam muy diine ji, nu jël julli muy li koy dowal, muy ñaari moo yoo xam ne bokkunu, islaam ak salaat. Nga wër àddina bi yépp, ci benn dëkk rek lañ leen boole, muy bii. Boo nee julli mooy salaat, jullit mooy ki nekk ci diine islaam di julli, julli bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko indi. Kon da ngay gis ni dégg gi, dégg, parce que dégg, xam nga, man ak dégg du benn. Dégg gi nga xam ne moom la ñu dégg diine ji fii ba bi mu egsee nu tudde ko julli, mooy tax it nu man ci loo xam ne ña nga xam ne ca ñoom la wàcce manuñu ko ci. Nu ne la luy julli, arab bi tudde ko salaat. Kii taamar ba taala muy saat ak laam ak alif ak taamar bu tax mu jox la 96. Waxoon naa leen 96 ni mooy li nga xam ne mooy jokkale. Bu fekkee ne déggu leen ko, dama ne la mooy bu fekkee ne booy jël daamar bu mel ni oto, moteur bi ak roue yi soriyaatoo nanu, waaye li leen di jokkale nu tudde ko embrayage. Loolu mooy salaat. Moom la julli di def ci nit ki, parce que nit ki ñaar la, forme bi ak nature bi. Kon li leen di jokkale, loolu mooy julli gi.
Nu jël julli gi jëmmal ko ni la boo nee julli muy 96, nga bastu ko muy 254, nga jël ko ci alphabet muy 33, nga def somme bi mu jox la 383, jox la alxuraan. Kon bu fekkee ne da nga bëgg a dégg alxuraan déggin boo xam ne dafa xaw a jéggi dayo, déggin boo xam ne du ñu ko nit ñi di jàng ci livre yi, déggin boo xam ne boo ko waxee ñépp xam ne lii nii la, il faut su julli bari. Nu ne kon bu fekkee ne salaat ji boo ko jëmbalee mu jox la 383, jox la alxuraan am njàngin. Kon da ngay ci njàngin mi nuy mi lay wax nga mën ko dégg. Il faut yow nga julli julli yu jéggi dayo. Moo tax dañu la naan bu fekkee ni dégg ngeen mag ñi daan wax ci sunu sëriñ su baax si nga xam ne ñoo samp mbir yi, dan la naan ñu mënoon a julli lanu, ñu ñimewoon a julli, ñu ñimewoon a taxaw taxawu yu gudd lanu, du nu nelaw guddi, te nelaw ñàkk nelaw guddi yépp sëgg ko siggi di riir ko rek. Kon ñooñu xamoon nañu kon luy julli, waaye tey dañ koy waxtaane ba nit ki dégg luy julli ba nga xam ne bés bu jógee di ko def dina xam lan lay def. Nu ne la kon 383 lu mu taseel, nu ne la wax de basir mooy dig bu leer wala bu ràññee, dañ lay dig boo xam bu ràññee, wala maa yantixoo anil hawa. Yonent bi mu ñëwee dem def miraajam ba dellu si, dafa xëy suba toog ci bu kaaba gi di raconter voyage bi. Keroog am na ñu tubbi, day raconter gaa yi ni kii dof piir ay wax nii. Am na keroog ñoo xam ne dañ ne man duma topp lii muy wax, bàyyi diine islam. Saar wi ñëw, wan nañ mi iza hawa ma dalla saibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa. Ni leen wulaay seen waa ji jàngul doful, ku xam xamaay boo xam ne xamu biir bu dul juum moo ko jàngal, kon kookoy yonent bi. Waaye loolu it mooy salaat. Kon da ngay gis ni boo jëlee julli ngay xool histoire yonent bi, toujours dañuy anticiper, parce que bu fekkee ni julli mooy indi lii te demagul, Yàlla ni la mo, waaye li muy moom gis-gisam ak yëppam dara dérivé wu ci li muy gis noonu la. Kon Yàlla toujours daf koy anticiper. Moo tax nu ne la xat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon loolu mooy julli. Mais nan la ñuy jullee? Parce que nit ay julli, kii mooy nit di miim adam dellu miim deel. Dañuy ñëwaat ci waxtaan boo xam ne wax nañ ko plusieurs fois, waaye damaa defe ni léegi buñ koy wax di ngeen ko dégg, parce que lu ci nekk wax naa ko ci 60 émission, wax ko, waxaat ko, waxaat ko. Kon bu dootul lu bees ci yéen li may wax. Ni leen Muhammad bii miim adam dellu miim del bii kii bopp la nu tudde ko raxsun, muy 501. Dënn bii di sadru jox 264, biir bii di bat un bat nun di 61, tànk yi di arjul di 234. Nga def somme bii mu jox la 1060, jox la Chine. Kon Chine, yonante bi ba mu naan na ngeen dem voyager ba Chine, ci boppam lay wax, parce que moom mooy Chine, parce que ci Muhammad bi la Chine gi nekk, mooy quatrième dimension bi. Nu dugal ci moo ci biiram Xel 200, ruu 214, yaram 343, mu jox la 757, jox la naasuut. Naasuut mooy la nature humaine, ni Yàlla binde nit, nit ki ci boppam. Nga gis ni mais naasuutiya bi 754 moo jàpp miyaadil waaris, mooy toogukaayu ki nga xam ne dafay donn. Waaw, parce que bu Yàllay bind woo malaayika yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Waaw, kon bu fekkee ne daf ni dafay bind kuutaayam ci kaw suuf, mais ki nga xam ne moo topp tegtal yi moom rek moo mën a toog, moo mën a nekk kuutaay Yàlla ci kaw suuf. Kon da ngay gis ni waaye li nga xam ne moom la ko defal pour mu mën ko nekk mooy li mu dugal ci biir Muhammad bi, muy ñett yi: xel mi ak ruu gi ak jëmm ji. Li may wax dafa bari ba nga xam ni damay tëb yu baree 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 bari di leen wax ni kon bu fekkee ne da nga jël naasuutiya bi nga dugal ko ci Chine bi, nga boole leen mi Chine bi, gis nga dan la ni fii moo jàpp muxlisiina lahu diina unafaa. Chine nu ne la muxlisiina, nga setal, nga purifier loo xam ne xëy na bu tilimul it, xëy na am na poussière bi nga poussé dépoussiérer ko, donc nga purifier waat ko, diine Yàlla ji nga purifier ko, mais ci purification boo xam ne bu dëggu la, bu sincère ci yow, du purification ñuuj njaaj wala dafa am loo ciy bëgg moo tax nga ñëw. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moo jàpp xaalixul nuurul jalil, waaw, le créateur de la lumière majestueuse. Loolu yépp mooy Muhammad bi. Nga jël Muhammad bi ak naasuutiya bi nu dugal ci moom, nga def ko muy 757 plus 1060, mu jox la 1817, jox la wa yaxmilu arsha rabbuka fawqakum. Mais Yàlla dafay wax ci alxaqatu ni juróom-ñetti malaayika ñooy porter le trône de son Seigneur. Waaye pourtant dan la ni fii juróom-ñaara fi ne, nu ne la lii la bind nit, waaye buñ ko defee ci yow nag ba nga jëmma ko ci sa bopp, yaay nekk juróom-ñetteel bi. À partir de ce moment kon da ngay gis ni juróom-ñetti ange yi nuy wax mooy yow ci sa bopp nga xam ne transformé nan la, parce que yaa ngi ci Muhammad baa ngi ci yow, naasuutiya baa ngi ci yow, nga jaxase leen, leneen juddu ci yow. À partir de ce moment kooku mooy nekk huitième élément bi nga xam ne ñooy téye trône Yàlla bi ci kaw. Kon lii mooy nit, kii mooy war a julli. Nan lay jullee? Mais bala ñuy wax nan lay jullee, dañuy xool nan lañ ko composé. Parce que damay wax ni émission julli bii dina jël ñaari émission wala ñett, parce que non seulement duñ ko sorxo sorxo, waaye liñ ci bëgg a wax yépp, li ma indi tey mooy genn wàll gi, te des na beneen genn wàll. Kon nan la ñuy demee Chine? Waaw, parce que même bu fekkee ne yow yaay Chine, nan ngay fexee ba dem Chine, c'est-à-dire ba nga nekk ko? Loolu mooy problème bi. Nu ne la nu jàngataat ñooy nan la nu Yàlla binde.
Xam nga dama leen a mas a wax ni lim Yàlla bind yëpp day bind lu nu mënula laal l'abstrait ak lu nu mën a laal le concret. Nga jël fii Muhammad bi, nga dagg ko ci digg bi. Fii miim beeg haa bi abstrait rek la ñuy dowal, miim beeg daal bi concret rek la ñuy dowal. Kon da ngay gis ni ñaari éléments yi nuy boole te moom rek a leen mën a boole, day taxawaat ci taxawaayu Muhammad. Nu ne la kon bopp bi ak dënn bi boo leen boolee mooy 765. Nu dugal ci ruu gi ak xel mi muy 414. Xoolal, nu ne la boo jëlee bopp bi ak dënn bii mu jox la 765, jox la du xaanul aw ula, mooy li ñuy wax la fumée primordiale. Donc xam nga bu fekkee ne par exemple man nan ko misaal ci koy taal, nga jël matt bëgg a taalu taal, di taal muy bañ, ba ci yàgg mu jàpp fumée, nga gis ni bant bi bu jàppee fumée bi jëkk a jug bi nga xam ne mooy wane ni yëpp yaa ngi jàpp. Loolu la ñuy wax la fumée primordiale. Kon Yàlla ba muy bind it la nga xam ne moom la ñuy wax duxaan, mooy la fumée ba nga xam ne moo ci la yëpp sosoo, mooy bopp beeg dënn bi. Waxoon naa leen ko ni maa mooy li nga xam ne moo gën ci li nekk ci. Mooy jàpp maha bi di 48, mooy jàpp yazakka, se purifier. Waaw, mais kii dana ca dugal lii 200 bi ak 14, 214 bi mu jox la 414. Gis nga lii la yonent bi, bi mu demee ba nga xamee ni dem na ba sës li ko Yàlla waxoon ni ko dee ko répété, rabbi zidni ilman, Yàlla yokkal sama xam-xam, rabbi zidni ilman, Yàlla yokkal sama xam-xam, rabbi zidni ilman, Yàlla yokkal sama xam-xam. Boo ko jëlee calculer ko moo lay jox 414. Kon mu jël 765 bi ak 414 bi nga booleen boolee yépp kon ci biir abstrait bi, kon lii fi ne muy 765 plus 414 mu jox la 1179, jox la rihlata zarra, le voyage de l'atome. Kon li nga xam ne moo war a voyager fii la nekk. Fan lay voyager? Fii ci julli nag laa nekk, damay wax ak yéen. Lu mu nu waxee mu naan li muy wax dafa compliqué ak day wax baati nag. Déedéet, jamono bu nekk dafa am lu xam ne Yàlla daf koy génne rek di ko awale ci nit ñi. Lu war a génn rek la li ngay def bis bu jot, parce que mooy farata, farata, farata ci diine islam. Nu ne la loo wàcc mukk ba keroog ngay dee. Kon war nga mën a xam lan la. Te sang bu tedd bi ba mu ko indee, xam ne xel yi màccagul jëm foofu, bu ko waxee kenn du ko dégg, daf ni def leen ni ngeen ma gise ma koy defe. Waaye defe naa toll nan foo xam ne xel yi màcc nanu, egg nanu foo xam ne ci technologie ak science ak jaamu Yàlla, foo xam ni nit war na mën a xam léegi lu lan mooy julli. Ca loolu la ñuy waxtaan ak yéen. Kon bu fekkee ni l'abstrait boo ko jëlee li fi nekk mu jox la rihlata zarra, mooy le voyage de l'atome. Zarra mooy lu tuuti ba bët mënu ko gis nag. Fii di le concret, miim daal bi di kii di 65, kii di 239, nga def somme bi muy 295. Nu dugal ci jëmm ji. Ne la may wax ni la bu fekkee ni fii kii la ñuy purifier, 44 bii mooy commencement, parce que boo jëlee 444 moo jox la albidaatu, le commencement. Kon yëpp yëpp yi la war a commencer. Nga gis ni kon boo jëlee 295 bii mooy 234 plus 61, nga dugal ci li nu ci dugal ci biir bi muy 343, nga gis ni somme bi daf lay jox 638, jox la al mutakawwinatul adami yi. Kooku nu ngi koy wax ca Jawaratul Kamal, parce que univers bi nga xam ne Yàlla moom la bind nit ki, loolu lañ tuddee Jawaratul Kamal, mooy la nekk ca kaw nu wàcce ko ci suuf. Kon la nekk ci kaw bi ñu buñ ko wàccee ci suuf, nan la mën a nekk ci suuf te nu koy wax di ko nit ñi di ko sikar, war nañu xam ci nit ki lu ci nekk fan la taxaw. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni kii mooy la fumée primordiale, kii di commencement bi, dama ne li kii mooy l'univers. Ñaar yii buñ ci dugalee lii mooy l'univers adamique, kooku mooy le concret, kon kii di l'abstrait. Defe naa loolu leer na. Nu ñëw ci différence entre le concret et l'abstrait, parce que bu fekkee ni dañu jël mi concret bi, abstrait bi mu nekk 1179, nu jël concret bi mu jox 633, boo defee différence bi mu jox la 549, jox la xàqul insaan. Kon da ngay gis ni li nga xam ni dëgg gi nga xam ni moom la ñu bindee ñu jëkk ña, parce que léegi defatu leen différence entre insaan ak naas, parce que insaan comme mooy ñooñu nga xam ni mooy ñu ñuul ña nekkoon ca Afrique liggéey ba keroog nu koy dagg, te ban koy dagg it Yàlla daf leen a yónnee pa ab yonent ni ko azhabi ila Firawna innahu taqa, demal nga wax ni Firawna mu ngi jàll. Kon kooku nga xam ni par exemple dëgg googu nga xam ni nit ñooñu, dëggu nit ñooñu lan la ni moom la ñu boole ak l'univers adamique, mu jox la le voyage de l'atome. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni lii leer na, parce que voyage bii ci atome bii nan lay voyager fii, lan leen a bëgg a wax ci julli gi nan lay mel, parce que julli du sëgg ko siggi rek, dafa am lu muy entraîner ci jëmm nit ki, ci biir nit ki. Kon bu fekkee ni Yàlla dafay wax ci Alxuraan inna salaatu tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrillahi akbaru, nga gis ni kon li nga xam ne mooy tax nit ki ak lu mu saay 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 saay, lu mu réer réer réer, bu julli gi baree mu gindeeku jub. Lan moo koy def ci nit ki ci biir julli? Loolu la ñuy waxtaane. Waxumay sharia naan farata bu njëkk bi mooy allahu akbar beeg, nu mu tuddati, deuxième kii bi mooy saar weeg, troisième bi mooy rukkoo. Kooku mooy ni nu ko indee di ko jàngale nit ki pour mu man ko def ba gindeeku, c'est-à-dire ba leer gi dugg ci moom, mu xam ko ci biir baatin. Kon nu continuer sunu voyage Chine bi. Ni la ni Mohammed bii nag li muy taxaw yépp da ngay gis ni ci ñett yi rek la yëf yi nekk. Waaw, buñ la nee sunu àddina bi ci ñetti yëf lay dowe, lépp loo mën a laal dafay am ñetti yëf: longueur, largeur, épaisseur. Kon bu jëlee nit ki li muy def yëpp mu def ko ci ñett yi, nga war a mën a xam ni kon tout se joue fii ci ñett yi. Waaye ñett yi, comme ni ma ko waxe woon, Bu ngeen ma suivre, 757 bii du changer parce que kii mooy fii la 200 nekk, fii la 214 nekk, fii la 343 nekk, kii changé wul. Waaye Chine bii dañu ci wàññi dara, 234. Kon mu nekk léegi 501 plus 264 plus 61, mu jox la 826. 826 nun la boo nee mulk, le royaume, mu jox la 90, nga tudd ko ci arab tis ona, mu jox la 826. Waaw, kon royaume boobu nga xam ne moom la ñuy wut, moom la ñuy waxaat rek ci Jawharatul Kamal, tu arifoona biha iyaaw, nga xamal nu ko, parce que nit ki xamul dara, waaye Yàlla def na ci moom potentiel boo xam ne dafa war a xam. Mais xam-xam bi mu war a xam, Yàlla du wàcc naan la nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Daf ne def naa ci yow loo xam ne bu fekkee ni gëstu nga ko, di nga mën a xam yow ci sa bopp, parce que yow laa fi wàcce nga war ma remplacer. Kon képp koo xam ne da nga war a mën a remplacer Yàlla ci kaw suuf, di nga kuskusi kuskusi dem ci tegtal yeeg yooyu ba mën a wëlbati ko taxaw fi nga xam ne moom lan la taxawloo. Kon bu fekkee ni 757 bii mooy naasuut bi, 826 bii dan la ne moo jàpp tis oona muy 90, waaye moo jàpp tu arifoona bihaa bi iyaaw. Kon tu arifoona bihaa iyaaw mooy tëj Jawharatul Kamal. Dan ciy ñaan kon koo leer googu nga xam ne al mutakawwinata la saahibul xaq rabbaani ak yooyu ba mu jeex, dan ne nga xamal nu ko. Waxuñu la nga xam ko parce que manoo ko xam, waaye Yàlla wëlbatikuwaat dugg ca biir xamal la ko. À partir de ce moment là xamu baatim lay nekk, waaye dootul nekk xamu zahir. Kon ñaar yii nga xam ne moo nekk ci ñett yiy dow, nu ne la bii nu ne bu nu xoolee fële dan la ne 1060 bii mooy forme bi, ñeent yi, ñett yi mooy 757. Bu fekkee ni da nga ko dindi ci biir, da lay 303 jox la hadratul. Li ñuy wax xadratul, déggoon naa xadratul ilahiya, la présence divine. Waaye xadratu bii la ñu bëgg a waxtaane tuuti. Lu tax? Parce que xoolal kii nga xam ne mooy takk ci forme bi, jàpp le royaume, ci la yëpp, fii la yëpp di dowee, parce que mooy contenant bi lanu sotti ci biir lii. Kon li nga xam ne moom lañ ko ci sotti, bu jëlee place am, lan moo ciy des? Noonu la, boo jëlee 826 nga dindi ci 757, mu jos la 69. Kii mooy tiin, waaye moo jàpp waasibun, lu nga xam ne du dakk. Kon buñ la bu nuy def comparaison, xalaxal insaan min sa daf ne inni xaaliqun basharan min tiin, maa ngi bind nit ci ban. Waaye ban boobu nu lay wax du ban boo xam ne da nga koy téye, parce que mooy li nga xam ne du jeex mukk, du dakk mukk, perpétuel, day dem rek. Ce qui est universel moo nekk fii. Waaw, kon bu fekkee ni ñoom ñaar différence bi, présence bii fi nekk te lii moo ci manqué, kii moo fi manqué. Boo jëlee kon présence bi nga dindi ci li ci manqué, mu def 69. Kon da ngay gis ni man nañu wax ni kii mooy diinul xaq, tànk yi moo taxaw ci taxawayu diinul xaq, parce que Yàlla def ni laqad saddaqa Allahu rasulahu ruya bi xaq la tadxuluna masjidil haram insha Allah. Aminiina muxallisiin ruusakum muxassirin laa taxafoon la waxa, ainsi de suite. Huwa allazi arsala rasulahu bi huda wa diinil xaq li ala diini kulli. Kon la religion de vérité moo war a triompher ci beneen religion bu manti nekk, parce que diine mooy gëm.
Mooy li nga gëm. Kon ki nga xam ni dafa gëm ay takk sa nga nag yooyu, loolooy diineem. Ki nga xam ni gëmul lu dul fo mooy diineem. Kon ba Yàllay wax naan yéppéer yi, yéen ak seen diine, man ak sunu diine, ku nekk na yem ci diineem. Dama ne diineel xàq mooy bi nga xam ne moom la ñu indi ci islaam. Et que diine boo manti am ci biir islam sax, leneen loo ko gëm day nekk ci diine kulli. Te Yàlla daf ne diine kulli, diineel xaq mooy gañ, mooy am toujours dëgg ci diine kulli. Te loolu lan moo koy def? Julli. Kon da ngay gis ni kon bu fekkee ni ci tànk yi lañu teg diineel xaq, jël 69 yokk ko ci muy lu dul jeex mukk. Boo leen boolee mu jox la 303, jox la xadratu. Xadra bi bii ngay nekk moo lay donc moo lay yóbbu foofu la ñuy wax hilaaya. Waaye fii bu nu ko doon traduire, donc mooy diineel xaq waasibu, mooy la religion de vérité perpétuelle. Waaw, diiney dëgg ji nga xam ne Yàlla daf ko def du dul dakk mukk. Te kooku ci ponk yi nga xam ne moom la ñuy wax ci ponk jaamu Yàlla yépp, dan la ne bi ci gën a ñoŋ mu mën la yóbbu foofu, julli ci julli la. Kon nan dem ci julli. Nu ne nit ki moom laa wax léegi, bu taxawee, wax naa leen ni mu mel, wax naa leen li nu séparé, wax nañ leen yépp. Waaw, kon bu bëggee dem Chine, kon il faut que lii nga xam ni kenn mënu ko laal moo nekk abstrait, il faut nu yóbbu ko ci concret pour mu boole leen, pour mu nekk Chine, pour mu nekk quatrième dimension. Kon booy julli, boo nee allahu akbar nga taxaw, yaa ngi taxaw ci ñaari yëf yu mënula ànd. Waaye boo taree saar bi ba pare nga rukkoo, mooy nga damm sa ndigg, sa bopp ak sa dënn ak sa biir nekk plan horizontal. Parce que xoolal bu baax li may wax, nit ki mu ngi sur le plan vertical, du bouger, mu ngi plan vertical la ne. Yàlla nii la ko wàccee, moom mu war a dellu. Nan la war a delloo ak lan lay delloo ak lan moo nekk ci moom lu nu war a jël pour mu dellu. Kon da ngay gis ni kii dañu koy damm, nu tudde ko rukkoo. Nga gis ni kon léegi plan vertical bi tànk yi rekk ko yore, plan horizontal bi ñëw taxaw, nu damm ndigg li, dënn bi, biir bi, te fii la yépp nekk. Parce que wax naa leen ko léegi ni leen boo jëlee somme bi yépp, c'est-à-dire 1755 plus 826 moo lay jox lii nga xam ne moo ne moom la nu jot. Or loolu waxoon nañ ko fii. Da ngay jël négal na nan leen ko nan ko def fii rek. Da ngay jël 826 plus 757, kii daf lay jox 13, j'écris 3, je retiens 1, 3, 8, kii jox la 15, 1585.
Dinañ ci dellu si, parce que problème bi yépp mooy lii: nan lañ ko yóbboo suuf? Puisque mu ngi woon dans l'axe vertical, nu jett ko mu ñëw dans l'axe horizontal. Kii donc que nga gis ni kon royaume bi 826 bi mooy jàpp royaume bi. Kii la ñuy seet nan la ñuy manipuler ba wëlbati ko, changement de direction bi nu def ko. Loolu mooy julli. Suuf saa ngi, tànki nit kaa ngi, biir baa ngi, dënn baa ngi, bopp baa ngi. Mooy boo nee Allahu akbar ngi, nga gis ni bopp baa ngi, dënn baa ngi, tànk, biir baa ngi, tànk yi rekk nu ti moo la téye. Boo ne boo jógee rek da ngay rot jëm suuf. Nu ne la ko loolu mooy sujjóot. Sujjóot bi nan ngay def? Da ngay jatt léegi lii nga xam ne da nga ko defoon sur le plan horizontal, nga wundi ko maintenant sur le plan vertical. Nan gis nga léegi da ngay wëlbatiku sëgg, dëpp sa jë ci suuf. Mais lan mooy la nekk en contact ak suuf si? Nu ni la 701 mooy lan? 501 bi ci bopp bi plus 200 xel mi. Lii mooy nekk mooy egg suuf. Kon boo dëppee sa bopp ci kaw suuf rek, 701 ngay dëpp. 701 moo lay jàpp sama wal ard, asamaan ak suuf lay synthétiser. Waaye moo jàpp it lan? Arche. Arche mooy ndono. Waaye bi gën a garaaw nag mooy asaar, trace, tegtal yi nga xam ne moom nga war a mën a topp ba egg. Te kooku Yàlla daf koy wax ci Alxuraan. Boo demee ci suratul Fathi, mooy 48e aaya, saar bi, da ngay gis ni kon 48 bi ma lan doon wax. Gis nga 48 bi ma leen doon wax fii ni mooy purifier, dañu wëlbati ko indi ko ci Alxuraan, yóbbu ko ca saar ba, defal ko muy 29. Ca 20eeli saar ba, aaya ba ak 9 la nuy waxtaan, la nuy wax fii. Yàlla ni lan? Muhammadu rasulullahi wallazi ma'ahu ashiddaau alal kuffar ru'aamahum baynahum tareehum rukahan sujadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan simaahum fi wujuhihim min asaari sujudi zalika masaluhum fi tawret wa masaluhum fi injil kazar in axraja shat'ahu fazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqi yajiba zuraka lu yaqiza bihim kuffar wa'ada Allahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratun wa ajran azima. Mooy lan? Aaya bi tekki ko taxunu jóg. Ca leçon ya passé fële tekki woon nan ko, mais liñ la bëgg a wax rek ni fii la ñuy waxe julli gi mooy lan? Mooy rukkoo bii ak sujjóot bii, fii lañ koy waxe. Wëlbatiku ni la boo dëppee sa bopp asaara, c'est-à-dire 701 bi mooy asaara, mu ngi asaara sujjóot yi, mooy trace sujjóot bi. Nu ne la moo tax nit ñi nu naan la dañ ko day marqué ci seen dënn. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañ koy riic riic ci seen dë ci ciment bi ba mu nekk gégër. Déedéet, du loolu. Kooku naxante sa da ngay nax sa bopp la. Trace ba ca biir lay nekk. Boo nekkee ca biir mën na dem nag ba pitti, parce que bu sa peau sensible, waaye man nga ko am ci biir te du génn ci biti, parce que Yàlla Toujours am na ñoo xam ne dina leen suturaal, seen dara du génn. Kon da ngay gis ni moom laay wax aaye bii Muhammadu Rasulullah fi la ñuy wax rukkoo ak sujjóot bi, di la wax ni trace yi nga xam ni moom booy julli moom la ñuy teg ci sa jëb yi, moom lañ leen di xàmmee. Te nu ni la exemple boobu la nu jox ña nga xam ni moom la nu joxoon Tawreet, moom la nu jox ñi nga xam ni moom la nu joxoon Injiil. Kon amul benn nit boo xam ne da ngay wax nitu diine te bokk ci diiney bind, diiney livre bi nga xam ne du nu bind bàyyi fi bu am lay. Mooy li ma doon wax léegi rek, man na la tegal yëf yi muy dem mu yàgg mu yàgg te gisoo ci dara, nga bàyyi ko fa wuti leneen. Waaye alxuraan moom setal na boppam, nee na lii nga xam ne jullit bi moom lay def, daf ne noonu la ko joxe woon ñi nga xam ne moom la ñu jox Tawreet, moom la ñu joxoon ñi nga xam ne moom la ñu jox waa Injiil. Kon képp koo xam ne yaa nga dow ci diine Yàlla ji, dañ ko la gàll ci sa loos. Kon bu nu demee ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañ koy xeex, parce que man gëmuma, manuma ko gëm te nit duma ko dugalal ci sama bopp. Ay jullit du dugg ci biir jàkka, yeneen jullit dikk di teg bombe pour rey leen, manul nekk. Waaye comme jamono nag dan la ne la raison du plus fort est toujours la meilleure. Boo amee doole, ëpp doole, sa doole rek mooy feeñ, waaye foo feeñu temporaire la rek de. Waaw, am dëgg ci jamono taxul nga am dëgg ci Yàlla moom. Kon yal na nu Yàlla boole comme ni ko yonent bi daan waxe ci ñu tumuranke yi, rey nu ci ñu tumuranke yi, dekkal nu ci ñu tumuranke yi. Parce que ñépp xam na ni alal day indi réer. Te fii Sénégal fi mu toll ba léegi, fii nu tollul, te yonent bi waxoon ko, mag ñi nu jiitu woon fii wax ko, njiit ñaar la: njiitu zahir ak njiitu baatin. Njiitu zahir mooy gouvernement beek yii nuy def, njiitu baatin mooy waa diine ji. Yonent bi daf daan wax ni bis bu nu demee ba njiitu diine yi ànd ak njiitu baatin yi trahir nañu seen fonction, parce que baadoolo yi dootuñu xam fu nuy jooyee. Parce que bu fekkee ni gouvernement bi te da Olof Njaay daf ni rangoo ji baadoolo mooy siim cerey buur, mais bu nu di jooyee dow jëm ci sëriñ si, fekk sëriñ si ànd ak nu mu tuddee buur yi, à partir de ce moment da dara du dox. Te fii moo am ci Sénégal fii ñu toll. Nee nan ma 5 minutes a ci des, moo tax ma leen doon wax ni leen émission bi dina buñ bëggee buñ ko bañee sorxo sorxo muy leer ci boppu nit ñi lan la ñuy def, biñ ko defee lan mooy entrée en jeu, bu nu ko defee ba pare nan lañ koy yëge, bu nu ko yëgee ba pare nan lañ koy ñoŋale. Dañ koy bañ a sorxo sorxo. Comme nee na nu 5 minutes ci des, léegi da ngay teg seen baaraam pii nuy wax ruyuur gu standard bi Yàlla teg te di ci liggéey nan la. Kon foofu ngeen di teg seen baaraam ba bi beneen yoon nuy wëlbatikuwaat di ñaax nit ñi rek ni leen jooy yi metti na, Sénégal metti na, jubadi gi bari na, ñàkk ngor gi bari na, bëgg-bëgg yi luqi na bëtu nit ñi, Ba kenn defatul lu jub. Moo tax bi may commencé sama émission, ma doon sargal ñooñu nga xam ne seen maama wëlbatiku woon doon xeex ak ñooñu nga xam ne ñoonu nootoon. Yàlla wormaal leen ba nuy wormaal seeni doom, wormaal seeni sët. Kon bu jamono wëlbatikoo ba sët yi wëlbatikuwaat ànd ak ñi nga xam ne ñoo daan noote, kon képp koo xam ne ci ñoom dañu wëlbatiku dëpp jëlaat seen dàllu maam, dañ leen di wax jërëjëf. Te yal na yokku, Yàlla bu mu yem ci ñaar. Gis naa nag ni ci Sénégal nit ñaa ngi commencé, ku nekk ngi wax, waaye doyul de. Mais xanaa sëriñ si nga xam ne da ngeen leen topp, buñ demee ba wëlbatiku di leen wax ni du nii, ngeen war a xam ni du nii. Te man dama daan dégg Alaaji maa ngi di wax ci Fateetul Tubaab ni poot yi nga xam ne mën nañu aw ci diine ba ma nax ci nit yëpp fatt na ko, waaye buñ ko fattee it fattar ñe nañ ko de, parce que nit julli, ab jullit du toppe. Ab jullit Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf pour mu wëlbatiku mën a nekk nit kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, wëlbatiku asservir àddina, teg li Yàlla bëgg nu teg ko ci àddina, ñépp nekk ci jàmm. Loolu la nu Yàlla sant, waaye sant nu leneen. Kër gu rafet ak oto yu rafet ak xaalis bu bareek jabar yu rafet ak yooyu yépp ay gàllankoor la, Alxuraan wax na ko. Yàlla na nu Yàlla kon musal ci li nga xam ne mooy gàllankoore. Yàlla na nu Yàlla dugal ci yërmandeem, dugal ci Sénégal yépp, wëlbatikuwaat ba nit ñi àndaat ak seen xel dëpp, xam ne ñun ñoo war a guider ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci àddina bi yëpp, parce que yëpp réer na presque, li ci des pii rek la nekk, te pii rassemblement bi ba léegi nit ñi mënuñu ko def seen bopp. Kon maa ngi leen di bàyyi ba beneen yoon nu continuer sunu julli gi, parce que foofu la nu mën a awaate. Ci julli gi la nu mën a awaate, ci julli gi lañ leen di indiquer nan la ñuy def ba Sénégal yi jagaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.